Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ne ñi ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, xalif général de Mouride, mu yàgg fi lool te wér. Ne di ko ñaanal Serigne Ahmadul Muxtaar Mbacké, xalifa Daaru Xuduus,
Mboolem Seexul Xadiim
ak mbooleem njabootu Seexul Xaddim gi yëpp.
am mbégte bu wér
Ne di am mbégte bu wér.
démb ba léegi
Nee na démb ba léegi.
Cheikh Mamadou Mourtada
Ne njabootu Cheikh Mouhamadou Mourtada nee na ñoo fi njëkk te noo ko tëj.
ñoo fi njëkk loolu nag xel mu dal
Nee na loolu nag xel mu dal la.
Sëñ Abdou Mouhamed ñëw na
Ne sëriñ Abdul Muhayminu ñëw na, mi ngi nii toog.
ak Sëñ Abdou Karim
Nee na ànd ak rakkam sëriñ Abdul Karim ak i jëwriñam ak i wëllëreem.
ak jëwriñam ak wëllëreem ànd ak délégation bu mag
Nee na ànd ak délégation bu mag.
ñëw fii ci Daaru Xuddoos,
Nee ñëw fii ci Daaru Xuduus ci kërug boppam.
këru boppam lu mu moom
Nee na lu mu moom.
ñun ñu nekk fi nekk ay jëwriñ.
Nee ñoom ñii ñu nekk fi, moom sëriñ Cheikh ak njaboot gi yépp ak taalibe yi, mu nekk fi nekk jëw. Ñun ñépp suñu xel war naa dal.
War nañu Cheikh Mamadou Mourtada moo fi
Nee na ndax daal daa mel ni Cheikh Mouhamadoul Mourtada Mbacké moo fi ñëw fekk si njabootuk sëriñ Cheikh Amar, sëriñ Cheikh Binta ak njabootuk sëriñ Moodu ak mboolem Darmanko yépp.
fekk si njabootu Sëriñ Cheikh Binta, Sëriñ Cheikh Binta, njabootu Sëriñ Modou ak Darmanko yëpp. Ñu tënkal sëñ bi tuuti ndax moom waruñu ko teel yàgg,
Nee day tënkal sëñ bi tuuti rek ndax nee na waruñu téye sëriñ bi lu yàgg,
ndax moom liggéeyal maamam ji rek moo ko ñor.
ndax nee liggéeyal maamam rek Xaadim Rasul moo ko ñor.
Tànk bi du ko teg fenn
Nee na tànkam bii du ko teg fenn fu Yàlla gërëmul.
fu Yàlla gërëm. Tax na bu yàggul rek am na fu ñu ànd ci ay taalibeem
Nee na tax na bu yàggul rek. Nee na am na fu ñu ànd ci ay taalibeem.
lu jotaay bi tàng tàng la mu yàgg yàgg da ko fàttali Cheikh Mamadou Mourtada
Nee na la jataay bay tàng-tàng, la muy yàgg-yàgg. Nee na da koo fàttali Cheikh Mouhamadou Mourtada.
nam naan doxe ci mbindeef yi
Nee nam daan doxe ci mbindeef yi.
ak ni mu yokkee lislaam bi.
Nee na ak ni mu yokkee lislaam ji.
Sama xel ci moom la dem.
Nee na xelam keroog ci loolu la dem.
Kon nag jotaay bi bu toogee fii
Kon nee jataay bi kon bu toogee fii, nee na war na fee toog.
war na fa toog. Dañ fee nekk liggéeyal sëñ Paate
Nee na ndax dañ fee nekk di liggéeyal sëriñ Paate ak mboolem njabootu sëriñ Paate gi yépp.
ak njaboot sëñ Paate gépp. Sëñ Paate ni mu yoon ak sëriñ bi
Nee na sëriñ Paate na mu meloon ak sëriñ bi.
yéen ñu ko gën a xam.
Nee na ñun ñi, nee na moom mi moo ko gën a xam.
Dana woon dann sëñ bi rek,
Nee na dañu woon dal na sëriñ bi rek, soxlawul dara.
soxlawul dara, bis bi rek la sëriñ bi am.
Nee na bis bi it rek moom la sëriñ bi am.
Mën naa ne askanu Darmanko
Nee na mën na ni askanu Darmanko bi yépp nee na ñu ngi ci jataay bi.
ñu ngi ci jataay bi. Loolu nag di neex bu neex sëriñ Tuubaa,
Nee na nag loolu di loo xamee ne lu neex sëriñ Touba la.
ndax bi nga xamante ne sëriñ bi
Nee na ndax bi nga xamee ne sëriñ bi Darmanko yi ñëw nañu ànd ak moom, dañu dënn daal di ni alxako.
Darmanko yi ñu ànd ak moom dana dënn ne alhamdulilah rabbil alamin, bu ko waxee ñëpp dañ ko nangu.
Nee na su ko waxee ñépp danañ ko nangu, ndax sëriñ Touba nee dafa gëm yonent bi, donn yonent bi ci saahir ak ci baatin.
Sëriñ Tuubaa dafa doon yonent bi, dafa doon yonent bi ci zaahir ak ci baatin. Waa Lansaar bu ñu daree yonent
Waa ansaar nee na bu ñu daree yonent bi, yonent bi am ndam.
bi am ndam, ñu ñëw ànd ak Sëriñ Tuubaa.
Nee na ñu ñëw ànd ak sëriñ Touba.
Sëriñ Tuubaa ne alhamdulilah rabbil alamin,
Sëriñ Touba ni alhamdulillahi rabbil alamin, sama liggéey Yàlla nangu na ko.
liggéey Yàlla nangu na ko. Waa Lansaar ñoo ñëwaat
Nee na waa ansaar ñoo ñëwaat.
ba léegi moo fi nekk.
Nee na ba léegi moo fi nekk.
Waaye ñun tam suñu liggéey ci Sëriñ Tuubaa, njabootu Seexul Xadiim ñëwee, ku ne mën nga yëkkati sa loxo
Waaye ñu nit nee sunu liggéey ci sëriñ Touba, njabootu Seexul Xaddim bu ñu ñëwee, nee na ku ne mën ngaa yëkkati sa loxo ni sëriñ Touba nangu na liggéey bi.
ne Sëriñ Tuubaa nangu. Mën naa li mu wax lépp dama koy tënk.
Nee na kon li mu wax, nee na lépp da koy tënk.
Njabootu Sëriñ Paate mënuñu am lenn lu ak taalibe.
Nee na njabootu sëriñ Paate nee na mënuñoo am lenn lu dul ak taalibe.
Lépp luñ def lu loolu suñu maam dañuy jëppi, te suñuy jëppee ñu yàqule.
Lépp lu ñu def lu loolu, nee na sunu maam dañuy jéppi, te sunu jéppee nee na ñu yàqu.
Mu gis nag nga mel melowoo, nee na jox na la boppam. Jikko yooye nag dafa nekk ci jëmm ji doon wax muy sëñ Cheikh, ndax ak taalibe rek mooy li am solo, lu dul taalibe du dara. Taalibe nag bu la Yàlla dimbalee ba nga am laytaay, laytaay mooy waajur woo xam ne nii ko nag sëriñ bi bàyyi fi liggéey bu sell bala fi nga xam sa bopp nekk ca loolee ci fulla ak fayda, sàmm ko mu gënal la sa lépp, ba daanaka sax ña nga xam ne dangaa nekk seen kilifa jorul nga leen di wax dara, buñ xoolee fi nga teg sa tànk ak ni nga mel rek dañ lay roy ci loola. Loola nag mel na ni sëñ Cheikh ci loola ne, moo tax sëriñ bi ni daal nañ jóg te nañ njëkke ci sëñ Cheikh, ndax moom daal fa mag ña tegoon tànkam rek la teg tànkam ak mbooloom ak ay bokkam. Kon sëriñ Cheikh, sëriñ bi mu ngi lay sant bu baax a baax. Kàddu yi du mën a gudd comme ni nga ko waxee, Waaye nii rek la. Waaw, lii daal mooy yoon wi, nii rek la. Waaw, jërul waaraate, jërul wax dara. Ki jiitu daal am na noo xam ne bu ko melee, ku bëgg a baax ku ne di nga mel noonu. Waaw, toujours sëriñ bi damay wax ni nit ñi ci seeni biir wax ak jamono ni mu mel léegi, da ngay gis sax ku fëgg dënnam naan man sama bopp rek laa gëm, sama bopp laa gëm. Sëriñ bi nee na déedéet, nit du gëm boppam, nit day gëm Yàlla, nit dafay xam boppam. Boo xamee sa bopp rek, comme sëñ Cheikh mi ak moom mi fa mag ña jaaroon rek ngay jaar, doo bëgg leneen, doo xool leneen. Kon fii nañu yemale sunu kàddu. Lépp lu ci dudul noonu rek na ngeen xam ne ci ñun ñii la, waaye sëriñ bi de la ma waxoon lépp sax daanaka rek moom lu ci mën a kii rek ci man mii la, waaye moom ay kàddoom moom mat na sëkk, ndax dafa mat, ndax mooy Sëriñ Tuubaa.
Yaay géej gi wër waa Tuuba, gouverneur yi ak soldaar si xam nañ la baafali, commande yi ak kàngam yi xam nañ la bis Tuuba. Ku ci bañ ànd ak sangub Serigne Paté Amar, ku sopp Serigne Paté Amar, Serigne Makhtar Amar, Serigne Mor Dior Amar, booy faatu tabbi aljannatu laay. Ku ci bañ ànd ak Cheikh Bamba xam naa ni da koo xamul. Gumboo gi ci leeru jant yéem naa Serigne Touba. Kamaalab Rasulullahi, kamaalab Rasulullahi, ana dar man ko yi seen maam daroon Seydina Muhammad ya Rasulullahi. Karaalab Rasulullahi mooy mat ga dootu sew, matuk Seydul Kawnayni lam jox Serigne Touba. Gi ñoom naa ni yaay wutaatu njool Makka ci defar, ku sikki sàkkali mooy yoonu Serigne Touba. Sang bange Cheikh Moustapha borom leer.
Seydi xalqe sang bange Cheikh Moustapha
Def leen nii nu màggal ko Cheikh Moustapha borom leer.
Sang bange Cheikh Moustapha borom leer.
Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Mamadou Moustapha. L'islam bu doon jëmm nun nu xam ni dem na, bu doon ni tool nu mën a waat ni boy na. Sëñ Paté Amar moo nu daan woo ci yoonu Yàlla ak dara jaay sëriñ bu xam ba Yàlla. Sëñ Paté Amar moo nu daan woo ci yoonu Yàlla ak dara jaay sëriñ bu xam ba Yàlla. Noorun ala nooreyni, noorun ala nooreyni. Sëñ Paté Amar nam bëgge woon Sëriñ Tuuba moom yombu la roy, bokkum gërëm nga am gërëm fa Yàlla. Sëñ Paté Amar ku ko liggéeyal faaw Yàlla fay la. Ku daa jaamu Yàlla ngi Sëriñ Muudu Amar, ku daan jokkuk bokka ngi, ku daan bernay ganak ni banni fii moo di ajana. Sang bange Seex Musaay borom leer. Sëñ Seex Amar asgor nga, muñ kan nga. Ana ñu sopp sëñ Seex Amar, def leen ni ñu màggal jàmbaari lislaam. Sëñ Seex asgor nga, muñ kan nga, taab yaaram nga, yaa ñàkk sikki yow amoo yaraanga. Sëñ Seex yaa yaatu, yaa mën a muñ, yaa noppi, yaa bari jom. Sëñ Paté Amar sa maam togg jom. Yow ku la bañ yow mal xiyaam ku nu falak dala bañoon ci xarnu bi. Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal.
Bismillahi ma jéema marsiyal sa maam ju baax ja tuddu Paate. Bismillahi, bismillahi ma jéema marsiyal sa maam ju baax ja tuddu Paate. Bismillahi ma jéema marsiyal sa maam ju baax ja tuddu Paate. Bismillahi ma jéema marsiyal sa maam ju baax ja tuddu Paate. Yawmal xiyaam Cheikh Paate Joor bu ne jaleñ ca penc ma, ànd ak leeram ñu xam ni mooma. Ku soppu Cheikh Paate Joor yawmal xiyaam bu ne jaleñ ca penc ma, ànd ak leeram ñu xam ni mooma. Yawmal xiyaam bu ne jaleñ ca penc ma, ànd ak leeram ñu xam ni mooma. Yawmal xiyaam bu ne jaleñ ca penc ma, ku yàkkamti jaawale ko Rasulullahi. Cheikh Moustapha Cheikh Abdoulaat moo nu waxoon, Cheikh Paate Joor loo fi bëggoon, mu baamu ko ba muy yette yoon, naa ko loo waxte ji nga am ko tey. Cheikh Paate Joor naa ko saak bëggay ma am la tey ba mu doy. Ku soppu Cheikh Paate Joor, Cheikh Ibra Joor, Cheikh Ndonga Joor naa ma mar mat na xalifatu tafañ na Umar. Malim fi sa maam ju baax ja tuddu Paate. Bismillahi ma jéem ma marsiyal sa maam ju baax ja tuddu Paate. Yawmal xiyaam Cheikh Paate Joor bu ne jaleñ ca penc ma, Ànd ak leeram ñu xam ni mooma. Yawmal xiyaam bu ne jaleñ ca penc ma, ànd ak leeram ñu xam ni mooma. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, ku soppu Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibra Fall, yaa ma rijaalu laahi yay fanaani ca peyi Yàlla yay durus Quraani.
Cheikh Muntaka Mbakke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada teew na fi. Serigne Takko Mbakke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada teew na fi. Serigne Abdul Karim Mbakke moom Cheikh Mouhamadou Mountakha moom it teew na fi. Serigne Cheikhouna Mbakke moom Serigne Cheikh Dieng moom Serigne Abdoul Ahad moom it teew na fi. Serigne Mourtada Mbakke moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbakke xalifa Serigne Chouaïbou moom it teew na fi ànd ak délégation bu mag. Bis bi nag xam ngeen ni ci jokk ak bokk ak rafetal ak yaatal ko ni ko alquran diglee, wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'ulan. Aaya boobu day moom la Serigne Cheikh jàng dégg ko waaye jëfe ko. Looloo waral mu tànn ñenn ci bokk yi ñoo xamee ni ay parrain la leen def ci bis bi ngir ñu gën leen a fàttaliku bu baax seeni jikko, waaye it mu gën a jokk bokk gi. Bokk na ci njabootuk Serigne Cheikh Amar. Serigne Cheikh Amar ci parrain yi la bokk, waaye délégation bu mag teew nañ fi ci njiital Serigne Mourtada Amar, ñu ñëw fi indi fi ay teraanga yu mat sëkk ak kàddu yu rafet. Mi ngi nii toog ci jataay bi. Bokk na ci njabootuk Serigne Makhtar Amar, njabootuk Serigne Abdourahmane Amar, njabootuk Serigne Modou Amar Gandi Gandek. Bokk na ci it njabootuk xalifa Serigne Makhtar Amar ak mbooleen njaboot gi ñoom ñëpp, ñoom it teew nañu ci bis bi. Waaye xam ngeen ni bis bi it mi ngi ci rendre hommage lenn ci ay bàjjanam yoo xamee ni ñu mat a fàttaliku lañ ci seenu njàmbaar ak ci seeni jëf ak ci seen taxawaay ci ëtt bi nga xamee ni ku tudd yoonu murit histoire bi tudd leen. Ndax yonent bi dar maa ngi koy ñoo ko daroon. Cheikhul Khadim li mu waxoon ni lil Mustafa nawaytuma yu jaddidu sunnatahul xara wa inni ahmadu, bokk na ca loolee liñ ko mën a firee bayit woowu muy dar maa ngi ko yi daroon yonent bi ñoo ñëw dar si Cheikhul Khadim. Kon nag ñii nga xam ne ay soxna lañ ci seen taxawaay rafet lool, moo tax mu di leen rendre hommage ci bis bi. Bokk na ca suñu bàjjen yii nuy bëgg a tudd muy soxna Njóoba Mbakke, soxna Faati Jaasi Mbakke, soxna Faati Jaasi Amar, soxna Ñaasa Jaañ, soxna Absa Baabu, soxna Mareem Amar ak soxna Kunta Amar. Ñii mu di leen rendre hommage ci bés bi, muy lu am solo di lu rafet. Bokk na ci itam soxna Kumba Samb. Kon Serigne Cheikh bi lii toog nañ fi ba tàyyi ci bis bii nu yore microcentral, mbokk yi toog nu gis ngay fàttaliku ci mbokk yi, waaye ñu gis itam ngay jokk mbokk gi. Kon ñi ngi la ciy sant di la ci gërëm di ñaan yàlla na ko yàgg taxawee. Bokk na it ci ñi teew ci bis bi Serigne Saliou Amar nekk imaamu jéemul, moom it mi ngi nii toog. Bokk na ci kilifa yi fi teew it Serigne Fallou Amar moom Serigne Ibnu Amar, moom it mi ngi ci jataay bi. Bokk na ci itam ku baax koo xam ni ci ñi ñu parrainé woon bis bi la, mu bokk ci famille bi waaye am ci taxawaay bu rafet, di ku bëgg lu baax, di ku tabe ci mbokk, waaye ku tabe ci darajaam, waaye itam ku tabe ci alalam, muy Sëriñ Pape Mama Sabar mi nga xamee ni mi ngi nii toog. Nga xam ni bi mu ñëw moom itamit ren ji ànd nag délégation bu mag. At min ko tuddee bis bi, ku ñëw fii xam ni xolam la jëfee waaye yéeneem la jëfee.
Waaye biñ ko tuddewul bis bi it ren ji tudde ko ñeneen, teewul taxawaay bi mu ci daan am moom la ci am. Kon ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm. Bokk na ci ñi fi teew délégation Serigne Amath Sow, kooku it nekk xaritu Serigne Cheikh Amar, moom it ma nga bàyyi ko ba kër Mamar Sarr, ànd ak délégation bu mag. Serigne bi ne gis na taxawaayam, mi ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Bokk na ci ñi fi teew Serigne Omar Amar, bàyyi ko ba Tëngéej, moom it ànd ak délégation bu mag. Bokk na ci ñi fi teew Serigne Malick Sey ak Serigne Aliou Touré, moom itamit ak mbooleem mbokki taalibe yëpp. Moomu moom mooy wax ci turu njabootu Serigne Abdou Rahman Amar mi nga xam ni dañoo bokk ci ñi nga xamee ni ci parrain yi bis bi la.
Nuyoo boobu nag nu koy doore ci saaxibul fadila Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ko ñaanal suñ boroom dëgëral ko te sàmm ko ba naal yim naal fas yéene koo liggéeyal maamam Cheikhul Khadim mu matale ko te ànd koog mbooleem taalibe yi. Ndaka noonu ñu ngi nuyu tey ziyaare Cheikh Mouhamadul Muxtaar Mbacké, xalifa Cheikh Moustapha. Ñu ngi koy ziyaar moom it te di ko ñaanal fanu gudd ànd ak wér ba liggéeyu Cheikh Moustapha bii lim ci naal lépp mu matale ko te ànd ko taalibe yi. Di nuyu njabootu Cheikhul Khadim gi fi teew gi yëpp, di door suñuy kàddu di nuyu Sëriñ Abdou Lahad Amar, xalifa Sëriñ Paate Joor ak mbooleem njabootu Darmanko gi. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare te moom it di ko ñaanal fanu gudd ànd ak wér ba toolub Sëriñ Paate bi lim ci naan lépp mu matale ko. Di leen nuyu ci tuuru Sëriñ Baara Amar, di rakk ci Sëriñ Abdourahman Amar, waaye di leen nuyu ci turu Sëriñ Birahim Jaxumpa, moom it di rakk ci Sëriñ Abdourahman Amar. Ma ànd ak sama kilifa Sëriñ Baye Modou Amar, moo toog nii jiite délégation bi nga xam ne ñoo fi teewal njabootu Sëriñ Abdourahman Amar. Mu feggoog Sëriñ Moussa Amar di rakk ci moom ak Sëriñ Modou Jaxumpa di doom ci Sëriñ Birahim Jaxumpa. Soxna Xadi Jaxumpa moom it di doom ci Sëriñ Birahim Jaxumpa teew na fi ànd ak ñun ngir jëmmal délégation bi. Ñu ànd ak sunu jarbaat di Sëriñ Xaadim Fall, ñu ñëw teewal fi ki nga xam ne mooy Sëriñ Abdourahman Amar. Sëriñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu ci turu Sëriñ Baara. Sëriñ Baara nee na mu ngi lay sant di la gërëm te di la ñaanal ngir cër bii nga xam ne jël nga ko duppee ko ki nga xam ne ëppale wula ci dara, muy Sëriñ Abdourahman Amar. Ndax bis bi yaakaar naa kàddu gi mënoon naa doon genn, ndax Sëriñ Abdourahman Amar ku tudd Sëriñ Modou Dior wala ku tudd Sëriñ Modou Amar, Sëriñ Modou Binta doy na rek Sëriñ Abdourahman, ndax Sëriñ Abdourahman léppam Sëriñ Modou Binta la woon. Ndax li fi Sëriñ Modou Binta toog jataayu Sëriñ Paate lépp daa laxasaayu ndiggam topp ci moom, nekk jëwrinam di déglu ay ndigalam tey bàyyi ay tereem ba gisatut ki nga xam ne mooy Sëriñ Modou Amar. Bi fi Sëriñ Modou bàyyi ko mu laxasaayu topp ci magam jii di Sëriñ Cheikh Amar, laxasaayu moom it di déglu ndigalam di bàyyi ay tereem ba gisatu ko mu toog jataayub Sëriñ Paate. Sëriñ Abdourahman nag munuñu cee wax lu génn ak taalube. Sëriñ Abdourahman Amar ma ne munuñu cee wax lu génn ak taalube. Diirub li mu fi nekk Sëriñ Paate ba mu tekkee ak laxasaayam mooy bis ba mu fi bàyyi ko di liggéeyal Sëriñ Paate, di dem ci taalibe yi di leen digal di leen tere. Man nag samay at bariwut, mën naa ne gisuma Sëriñ Paate Joor, waaye mën naa ne Sëriñ Abdourahman Amar Sëriñ Paate Joor mu sotti la, ndax qualité yi ñu ma wax Sëriñ Paate yépp gis naa ko ci Sëriñ Abdourahman. Dama ciy jël benn rek muy oyof gi. Yaakaar naa tey jii baas bi kuñ fi joxoon micro bi ne la waxal ci Sëriñ Abdourahman Amar, la ngay njëkk a jiital mooy ku oyof la woon. Bañ na ko bi suñ borom demee ba mu wéradi, dafa nekk ci kër gi, daan may woo ba mu ñëw, mu ne ma nag ma wutal ab siis la ma jëndloo, ma dugal ko ci biir néeg bi, ne ko ah Sëñ Abdou lii loo koy doyee? Mu ne ma jëndal ma ko rek, man maa la ko jëndaloo. Waaye ku masaan dugg ci biir néeg bi bala ngaa wax dara mu la toogal ci kaw, soo naree bañ mun la toogal ci kaw da nga yokk.
Te pourtant dafa diisoon gan waaye oyofal boppam, waaye loolu da ko nuroo maamam ji nga xam ne mooy Sëriñ Paate.
Sahabati ajmain. Al ixwatul kiram, nuudi ilaykum tahiyatan islamiyya wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ginnaaw loolu, ñoo ngi tuub ci kàddu gi ñuy yëkkati ci sunu kanamu kilifa yi. Ndigal lañu am nag ngir yëkkati, te ndigal moom jëfe rek. Di wax Serigne Cheikh, mbooleem njabootu Serigne Makhtar Amar teew nañ ci bés bi. Ñoo ngi sant bu baax ci lu rafet li Serigne Cheikh def, muy bés bu sell bii di màggal Daaru Xuddoos, tuddee ko Serigne Makhtar Amar ak Serigne Cheikh Amar. Sunu xol sedd na ci lool. Serigne Mbacke Amar di xalifa Serigne Makhtar Amar ak mbooleem rakkam bég nañ lool ci li nga xamante ni lu rafet la Serigne Cheikh def ko. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Tubaarkàlla. Ah, jërëjëf Sëriñ Moustapha.
Di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di jiital ci sunu nuyoo ak sunu ziyaar Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke Ibnu Sëriñ Bachir, xalif général kullu murit, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéeyal Sëriñ Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul mu yeggale ko, am ci ay ndam te ñu àndu ko ak moom. Di ko ñaanal njabootu Sëriñ Touba gépp, taalibe murit yi ak jullit yépp. Waaye mbokk yi, di yëkkati ay kàddu nuyoo ak ziyaar di ko jébbal xalifa bu tedd bi di Sëriñ Abdul Ahad Amar mi nga xam ne moo toog jotaayu Cheikh Pathé Dior Amar ak njabootu Darmanko. Ñu koy ñaanal sunu borom yàggal ko, wéral ko te mottali ay yéeneem, ñu ànd ak moom liggéey bi mu am ci ay ndam. Di yëkkati sunu ab nuyoo ci turu sunu kilifa bu tedd gi nga xam ne moo nekk ci sunu kanam, di Cheikh Mouhamadul Mourtada Amar Ibnu Serigne Cheikh Binta Amar mi nga xam ne tey jii mi ngi nii sunu wet, jiite njabootu Serigne Cheikh Binta Amar gépp, ñu topp ci ginnaaw, mu ànd ak mboolem ay rakkam ak taalibe yi ñëw ci bis bu am solo bi nga xam ne Serigne Cheikh Amar rakkam ju tedd ji daf koo tànn boole sunu wayjur wu baax wa ci ñi nga xam ne ñoom la tuddee bis bi. Bala nuy tàmbali nag ñu wax ne sunu kàddu dañu koy sof, ndax du nu fi sos dara, ndax am na kàddu yoo xam ne jiitu nañu, kon dañuy sof sunu kàddu ci kàddu yi nga xam ne moo nu jiitu, muy kàddu yi sunu mag ju baax ji Sëriñ Ale Amar ak sunu rakk ju baax ju doon wax léegi di Sëriñ Moustapha Amar. Di leeral itam mbooloo mépp ne nii nga xam ne noonu lañu ko doxalee, kenn ku nekk jël kàddu ci turu wayjur wi nga xam ne xëy na foofa la la sunu borom boole, nun noo ko taamoo noonu. Waaye xam ngeen ne genn kàddu sëñ Ale gi képp doyoon na sëkk ngir wax ci turu mboolem ñi nga xam ne ñoom lañu ko darajaale, ndax ñoo bokk lépp. Sëñ Abdourahman, sëriñ Cheikh Binta, sëriñ Mokhtar, sëriñ Moudamar, kenn mënu leen a séparé ci lenn, ñoo bokk lépp. Waaye danoo gis ne xéewal boo ko amee lu mel ne takku warga, soo bëggoon tey ñépp jariñu ci, danga koy sóob ci baraada, def ci suukar, dolli ci ndox, mën a xelil ñépp ñu naan, mu doon ay kaas yu bari. Moo tax ñu taamu woon, am na ñoo xam ne doon nañ ko gàntal, waaye biñ leen leeralee loolu dañ ne loolu day tawféex la, ndax dana doon xéewal ci mbooloo mépp. Bu ko defee sëñ Abdourahman ñëw xelli ab kaasam, sëriñ Muxtaar Amar ñëw xelli ab kaasam, sëriñ Cheikh Amar ñëw xelli, sëriñ Modou Amar ñëw xelli, ba ci soxna yi nga xam ne ñoom lañu leen darajaale di leen ci delloo njukkal. Bu ko defee mu doon xéewal yu takkoo takku yoo xam ne dafay balle tey ci biir bâche bi war a tuuru ci mbokki taalibe yépp. Loolu mooy jubluwaay bi. Kon mbokk yi, sëriñ Mourtala Amar nee na mi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal, di am mbégte lool ci bis bi nga xam ne dafay firndeel liggéey bu rëy bi nga xam ne Moom la way juróom bu baaxoo doon liggéey ci wetu góor yàlla Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké. Ndax ku xam sëñ Paate, dégg histoire sëñ Paate, xam ne mosoo koo dégg fenn fudul ci wetu sëñ Touba. Waaye ku xam waajuram bu baax di sëñ Cheikh Amar, mosoo koo dégg fenn fudul ci doomi sëriñ Touba yi di Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké. Kon moom ku roy sëñ Paate la ci wax ak jëf, muy sëriñ Cheikh Binta Amar. Kon sëñ Mourtada nee na bu fekkente ne sëriñ Cheikh jël na bis bii nga xam ne sunu yaakaar yi tey ak ëllëg dafa waxoon ne yow sunu boroom na nga ma defal bis bi gën ci samay bis, mu doon bis bi may daje ak yow, muy bisub guddi gii ñu nekk nii, jël bis boobu tànn ci ab cër féetale ko sëriñ Cheikh Binta Amar. Nee na loolu sëñ Mourtada nee na loolu xolam da cee sedd guy, amul ak fay, amul sax kàddu goo xam ne mën na koo yëkkati ngir jéem a leeral mbégte mi nga xam ne moom moo nekk ci xolam. Kon sëñ Mourtada nee na xolam sedd na guy ci jëf ji nga xam ne la sëriñ Cheikh def. Waaye nag mu ànd ko ak mboolem ay rakkam, di ko tàmbale ci sëriñ Chouaïbou ba ci sëriñ Saalix, soxna Xadijatu mi nga xam ne moo jiite ñi nga xam ne ñooy njaboot gi, ak mboolem ay rakkam yu jigéen, ñoom it kenn mënu leen ci liggéey bi, ak sunu waajur yu baax yi nga xam ne ñoo nekkoon ci ëttu sëriñ Cheikh doon liggéey, ñoom it kenn mënu leen ci liggéey bi. Sëriñ Mourtada itam nee na mu ngi sant bu baax taalibe yi, kenn ku nekk def nga li nga mën ak loo mënut ngir bis bii jag ci ni nga xam ne noonu la ko yéene woon, ba sax ñoom def nañ ci lu kawe njortam. Waaye itam mbokk yi, sëriñ Mourtada Amar di leen seedeel sëriñ Cheikh Amar mii nga xam ne tey jii moo def lu ni mel, yéen ñëpp mu leen di seedeel ne xolam sedd na ci moom, njortam itam rafet na ci moom, ndax ñun ñëpp mën na noo seede ne sëñ Cheikh Amar mii di xalifab sëñ Modou Amar amut dara lu muy def lu dul liggéeyal sëñ Paate la ci jublu. Nit koo xam ne woyof, nit koo xam ne ak taalibe, nit koo xam ne jokk ak mbokk rek ci la nekk. Nee na loolu day mi ngi koy seedeel ne loolu la xam ci moom. Ca tool yee mu nekk nga xam ne xaw naa sori dëkk bi, bu fa nekkee xelam du dem ci ginnaaw mukk ci njaboot gi ci kër gi wala ci njaboot gi ci taalibe yi, ndax day koy wér ne bu fi sëñ Cheikh nekkee rek lépp day jag. Kon mi ngi leen di seedeel kàddu yooyu nga xam ne mi ngi koy yëkkati di ko jëmale ci sëriñ Cheikh mi nga xam ne moom moo def jëf ju am solo ji tey. Mu leen di xamal ne tey jii itam fa sëñ Modou Amar nekk, na leen wér ne ci waxtu wii ñuy waxee ak yéen ma nga toog jotaay ak rakkam ju baax ji sëriñ Cheikh Binta Amar, ma nga toog jotaay ak rakkam ju baax ji sëriñ Mokhtar Amar, ma nga toog jotaay ak rakkam ju baax ji sëriñ Abdourahmane Amar, sëñ Modou Amar ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ñu dugal ci bis bi tey, ña ngay xeewloo seeni xeewal ca aljana di waxtaane jotaay bu am solo bi, ndax seen mbégte la ñu bëggoon seen ginnaaw mooy njaboot gu ràbbaloo àndandoo doon benn. Tey jii jotaay bi da koo firndeel. Njabootuk sëñ Paate Amar lépp benn la, njabootuk Darmanko lépp benn la, waaye liggéey la boo xam ne sëriñ Modou Amar da koo liggéey ak mboolem rakkam yi fi nekkaloon bàyyi ko fi. Kon taalibe yi nañu xam loolu. Kër gii muy kër sëñ Paate Amar lépp day benn, njabootuk Darmanko ñépp dañuy benn. Loolu nag ngir génne ko du lu ñuy wax, lu ñuy jëf lay doon. Moo tax sëriñ Cheikh Amar tey jëf ko ci anam gi mu ko jëfee. Kon sëñ Mourtada Amar nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Tey ñaan képp ku teew ci bis bi yàlla na nga dajeek la Cheikh Moustapha al Karim waxoon ne ku fi fanaan set nga wicc ci ay bàkkaar. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Bu ko gërëmee sëñ Paate, ku lu Darmanko nag bu amee cër ci sëñ Tuubaa rek na ko gërëmee sëñ Paate. Ndax bu doon jamono yi léegi damay wax ne bu gisee sëñ Tuubaa danaan cell, waaye ba mu demee ba gis ko xam ne kii la ko maamam tegtaloon, dafa wër mboolem ku mu xam di Darmanko mu dem xëcc la indi la boole la ak sëñ Tuubaa. Kon damay wax fii man képp ku am cër sëñ Tuubaa te di Darmanko na ko gërëmee sëñ Paate. Sëñ Cheikh nag bu ma jógee foofu dinaa laal tuuti ci yow. Bas Fall mi ngi nii di dégg li may wax. Daaw bi màggalu sama waajur weesoo dañu toog di waxtaan ci sëñ Maxtaar sama xalifa. Ma ne ko sëñ Maxtaar rek fekk maa ngi sol mbubb bu weex am lu ci tache. Ma ne ko nii la mel, xam nga tache bi nekk ci man Si sama yére bi mun naa mën a ko tayuma ko di ko def sama bopp nii dama ko taqal. Mun naa mën a ko noonu la mel. Lépp lu loo gis ci moom looy am looy wax rek du moom moo ko def, nit moo ko def ci moom, waaye du loo xamante ne bi jikkoom la. Ma ne ko suñ Cheikh Binta tamit noonu la mel. Yàlla dimbale na ko, taalibe rek la. Lépp loo gis loo ko mën a joxoñe du lu mu am intention def, laneen la rek ba tax mu def loolu, waaye du lu mu am intention bu def. Loolu moom may seede na loolu la suñu borom bindee. Te ku bokk fii mbokk te xam la, yaakaar naa mën na dëggal sama wax jooju. Su ma fi continuer nag di wax, man na ma wax ba juum, ndax wax ci mbooloo dafa yombul. Waaye daal pour tënk, maa ngi lay xamal ne la sa mag jee di Serigne Makhtar, yàlla leen fi yàlla yàggal, yàlla na yàlla guddal seen far, wéral seen cër, parce que am na lu bëree bëree bëre yàlla def na yéen a ko bokk. Mooy lan? Koo xam ne nitu kese nga, lenn lu bon wala kiñaan wala dara nekkul ci yéen. Kon maa ngi lay ñaanal, di ko ñaanal moom, suñu borom yokk seen wërsëg, suñu borom guddal seen fan, suñu borom wéral seen cër. Dafa am koo xam ne ni nag dama wax ci kàddoom, moo tax xëy na su ma juumee sax loolu la, mooy suñ gànnaar Amar. Yàlla def na moom moo yore suñu kàddu kër, moo tax il faut ma jox ko micro bi. Li ma fàtteeg li ma waroon wax te waxuma ko yëpp, ngeen may ma mu àggale ko. Wasalaam.
Serigne Cheikh ne ginnaaw bu ñu musloo ci seytaane,
Julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
ne ñu ngi julli ci yonente bi Seyduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam.
sant Seexul Xadiim Xaadimu Rasuul,
Ne ñu ngi sant bu baax Cheikhul Khadim Khadim Rasoul.
ñu ngi sant suñu ñaari waajur yi,
Ne ñu ngi sant sunu ñaari waajur yi.
di jàng di ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiir xalifa général, Yàlla yàggal ko wéral.
Ne di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir, yàlla yàggal ko fi te dolli ko wéral.
Di ñaanal Sëriñ Muxtaar xalifa Daaru Xudoos,
Ne di ñaanal Serigne Ahmadul Muxtaar Mbacké xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim Daar Xudus ak mbooleem njabootu Xaadim Rasul gi yépp.
njabootu Xaadimu Rasuul gépp, di ñaanal suñu Wahab
Ne di ñaanal sunu xalifa Cheikh Abdoul Ahad Amar di xalifa Serigne Paate Amar.
xalifa Sëriñ Paate, xalifa Sëriñ Gumba Binta,
Ne di xalifa Serigne Gumba Binta Amar,
suñu borom yàggal ko te wéral ay cëram
di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ci barke mag ñu baax ñooñu, barke Xaadim Rasul.
ak askan Darmanko yëpp,
Nee na ak mbooleem askanu Darmanko yi yëpp, ne ak jullit yi yëpp, ak taalibe yi yëpp, ak mboolem xarit yëpp.
ak jullit yëpp, taalibe yëpp ak xarit yëpp. Damay jël ay kàddu
Ne mi ngi jël ay kàddu.
jógee ci kër Soxna Njóoba Mbàkke,
Ne kàddu yooyu mi ngi tukkee ci soxna Njóoba Mbàkke, njabootuk soxna Njóoba Mbàkke,
njabootu Soxna Njóoba Mbàkke, njabootu Soxna Fatou Ndiasse,
ak njabootuk soxna Faati Njaase,
njabootu Soxna Ñaasa Jaay,
ak njabootuk soxna Ñaasa Jaañ,
njabootu Soxna Asta Baabu.
ak njabootuk soxna Asta Baabu.
Ñooñu dafa am nu ñu demee
Ne ñoo ñii dafa am nu ñu demee.
fu ñu mën a toog ci jataay
Ne fu ñu mën a toog ci ab jataay,
naan la sëñ bi yow sa kàddu suñu kàddu,
ne dañ ko naan yow de Serigne Cheikh sa kàddu mooy sunu kàddu,
foo toog rek amatuñ fa kàddu.
foo toog rek amatuñ fa kàddu.
Moo tax mën a wax ci ñoom
Nee na kon moom loolu moo waral mu mën a wax ci seeni tur ñoom ñëpp.
njabootu Soxna Njóoba
Ne njabootu soxna Njóoba,
ñu ngi sant bu baax
ne ñi ngi sant bu baax
cër bi nga xamante ne
cër bii nga xamee ni jóge na fii ci kër Serigne Modou di kër Serigne Paate ñëw ci ñoom.
jóge na fii ci kër sëñ Moodu, ci kër sëñ Paate, ñëw ci ñoom. Te ñoom ñu moom ko nag
Nee ca ñoom nag ñu moom cër bi.
mat sëkk,
Nee na cër bu moom ko moom gu mat sëkk.
nangu lépp nag,
Nee nangu lépp it.
jël si jaay seen njureel jënd ko taalibe,
Nee na jaay seenu njuréel jënde ko ak taalibe.
waaye rëccu wuñ ko nag,
Nee na waaye rëcc wuñ ko de, ndax sunu boroom nangul na leen ko, tëyal na leen ko.
suñu borom nangul na leen ko, teel na leen ko. Kon ñoom ñi ngi sant bu baax ci cër
Nee kon ñi ngi sant bu baax ci cër boobu.
ak ku la boole ci Seexul Xadiim
Nee ku la boole ci bisub Seexul Xadiim te nga bokk ci ba noppi.
ta nga bokk ci ba noppi, di ñaanal ay waajuram,
Nee na muy ñaanal ay waajuram, Nee na kooku mënuloo ko fay.
mën la ko fay, Kon ñoom nee na ñu ngi sant bu baax.
Nee na kon nee na ñoom nee ñi ngi sant bu baax.
Jóge ñëw ci njabootu soxna Faati.
Nee bu ñu fa jógee ñu ñëw ci njabootu soxna Faati.
Njabootu soxna Njóob gi nag,
Nee na njabootu soxna Jóoba gi nag, ka nekk ca bopp ba mooy soxna Binta,
ka nekk ca bopp ba di soxna Binta, soxna Ami Jóoba, soxna Ndey Farima, soxna Xadi Baara, soxna Seneba, soxna Daba,
soxna Ami Jóoba, soxna Ndey Farima, soxna Xadi Baara, soxna Seneba ak soxna Daba
seen càmmiñ si Seex Njóoba
ak seen càmmiñ Cheikh Njóoba ak Murtada.
ak Murtada. Ñoom ñëpp daal sant nañ, gërëm nañ.
Ñoom ñëpp daal nee sant nañu, gërëm nañu.
Ñu dugg ci njabootu soxna Faati
Nee nag ñu daal di jóge foofu ginnaaw bu ñu noppee ci kàddu yooyu ñu dem ci njabootu soxna Faati ka nekk ca bopp ba.
ka nekk ci bopp ba di Maxari.
Nee na mooy Maxari.
Ci taalibe rek lañ xam,
Nee ci ak taalibe rekk lañ ko xam.
ñoom ñëpp sax laay wax, waaye moo nekk ci bopp ba
Nee na ñoom ñëpp sax lay wax. Nee na waaye moo nekk ci bopp bi
ak Kamal.
ak Kamal.
Maanaam bu ñu limee day
Nee na daal bu ñu limee sax mën nañu juum, mën nañu lim tamit du ñu bëgg a kaay bàyyi kenn te bu boobaa day jur ak guddal.
bari sax. Bu ñu nee Maxari Kamal rek,
Waaye nee na buñ nee daal Maxari ak Kamal rek, nee na ak soxna Joor ak soxna Maam Faati, nee na day daal di yóbbaale ñi ci des ñëpp.
soxna Joor soxna Maam Faati yóbbaale ñetti roogalaat ba ci set yi.
Nee na rogalaat ba ci mboolem sët yi.
Ñoom tam ñu ngi sant,
Nee ñoom it ñi ngi sant ndax ñoom nee na ñoo moom lépp, ndax soxna Faati
ndax ñoom ñoom moom lépp, ndax soxna Faati si mooy sëtu Sëñ Faati,
nee mooy sëtub Sëriñ Paate.
kon ñoom ñoom lépp.
Kon nee na ñoom daal ñoom moom lépp.
Kon ñoom it ñu ngi sant,
Nee na ñoom it ñi ngi sant ndax nee nañu nee ku jël seen waajur nee na tànn bisub Seexul Xadiim nee di ko ca ñaanal.
ndax nee nañ ku jël seen wajur, ku jël seen wajur tànn bisu Seexul Xadiim di ko ca ñaanal, kon ñu ngi sant di gërëm.
Nee na dañuy sant di gërëm ci loolu.
Ñu dugg ci soxna Ñaasa Jaañ
Nee ñu daal di dugg nag ci soxna Ñaasa Jaañ.
ka nga xam ne moo nekk ci bopp ba,
Nee na ka nga xamee ni moo nekk ca bopp ba, nee na mooy Sëriñ Paate mii toog.
ak sëñ Paate mu toog ñu duppe ko sëñ Paate Mar,
Nee na ñu duppee ko Sëriñ Paate Amar.
soxna Ndey Baabu
Nee na ak soxna Ndey Baabu
ak njaboot bi yëpp,
ak mbooleem njaboot gi yépp.
baaraak ñoom ñëpp daal dugg nañ ci biir.
Nee na sëñ Baaraak ñépp nee na dugg nañ ci biir.
Ñoom tam ñu ngi sant
Nee na ñoom it ñi ngi sant di gërëm ndax nee lii ñu leen defal nee rëy na ci ñoom.
di gërëm, ndax lii ñu leen defal rëy na ci ñoom, te ñañ ko defal tam maam tey jii ñu ngi koy tiitaroo, di leen tiitaroo ñoom, di ñu tiitaroo.
Ca ñañ ko defal it nee na tey jii ñu ngi koy tiitaroo. Nee na di leen tiitaroo ñoom, di ñu tiitaroo.
Kon ñoom ñu ngi sant
Nee na ñoom it ñi ngi sant bu baax di gërëm.
jóge fu ñëw ci soxna Absa Ba
Nee ñu jóge fa ñëw ci njabootu soxna Absa Baabu ka ca bopp ba di Ibra Xari, soxna Faati, soxna Aji, Sëriñ Moustapha ak mboolem ña ca bokk ñëpp.
ka ca bopp ba di Ibra Xari, soxna Faati, soxna Aji, sëñ Moustapha ak ña ci bokk ñëpp. Ñoom tam ñu ngi sant lu baax lii ñu leen defal,
Nee na ñoom it ñu ngi sant ci lépp lu baax li nga xamee ni defal nañu leen ko, di leen di fàttaliku ci bisub Seexul Xaddim bi.
di leen di fàttaliku ci bisub Seexul Xadiim. Te kuñ ci fàttaliku rek Yàlla dootu la fàtte.
Nee na ci kuñ ci fàttaliku rek, nee na Yàlla dootu la fàtte.
Soxna Absa tam di taalibe ak xam di mbokk bëggoon sëñ Moodu,
Soxna Absa itam di taalibe akkan di mbokk, nee na bëggoon Sëriñ Moodu lool. Nee na Sëriñ Moodu it bëggoon ko lool.
njaboot gi ñoom ñëpp daal noonu lañ meloon ci sëñ Moodu.
Nee na njaboot gi ñoom ñépp noonu nii la ñu meloon ci Sëriñ Moodu.
Soxna Njóoba Mbàkke ku yéeme la, day sang wàccee boppam bi nga xam ne mosaa ñëw ci bàjjen Faat sax
Soxna Jóoba Mbàkke nee na kooku ku yéeme la. Nee na day sang wàcce boppam. Nee na boo nga xamee ni bu mosaana ñëw ci bàjjen Faati sax, nee na danaan ko yaay sama kilifa.
danaa ko yaay sama kilifa, bàjjen Faat na ko yaay sama kilifa.
Bàjjen Faati it ni ko yaay sama kilifa.
Nga xam ne mag ñi yàgg nañ ci rafetal.
Nee na nga xam ni mag ñi nee yàgg nañu ci rafetal.
Soxna Ñaasa noonu la daan def, soxna Absa noonu la daan def.
Soxna Ñaasa noonu la daan def. Soxna Absa noonu la daan def.
Njaboot gu Yàlla baaxal
Njaboot gi daal nee na mooy njaboot goo xam ne mooy njaboot gu Yàlla baaxal.
ñoom tam ñu ngi
Nee na ñoom ñu ngi sant di gërëm ci bis bi ñuy fàttaliku seen waajur.
gërëm ci bis bi ñuy fàttali seen wajur leen gën a ko kawe.
Nee ci loolu yi lenn gënu koo kawe.
Kon nag seen tur laay wax,
Kon nag nee ci seen tur rek lay wax.
di leen waxal ñoom ñëpp, loolu saa suñ daje rek loolu la ñuy wax.
Nee na di leen waxal ñoom ñëpp. Nee na saa suñ dajee rek, nee na loolu yi lañ koy wax.
Maa leen di sant ca loolu.
Nee na mu ngi leen di sant ñoom moom it ci loola.
Loolu nag dama wax ci seen tur rek,
Nee na da doon wax ci seen tur rek.
sëñ Sall waxee defee
Waaye nee na bu Serigne Saliou Amar defee waxtaan bi ba noppi ba tënk ko, nee na danañu dellusi.
ba tënk ko, dellusi nag waxtaan ak ñëpp nag, sant parrain yi, hommage ñu hommage,
Nee na waxtaan ak ñépp nag, sant parrain yi. Nee na rendre hommage yi ñu sant leen, sant ñépp.
sant ñëpp, sànni nag lancé message.
Nee na daal di nag lancer benn message. Nee na pour ñépp. Nee na jërë ngeen jëf, jërëjëf. Kon su ko defee.
سن خير الله يغني أو يدع.
فذاك في دارين سوء من زلنا خير لا يغني أو يضر فذاك في الدارين سوء قد ود سلالي سفاها مجير مسسس لخير الهدى من خير الخيار تنسس زلال يستفى مجير المساسس لخير الهدى من خير الخيار تسسس سلالي صفا مجير المساسس. Muhammad dafa nii ñu màggal Muhammad Rasulillahi Rasulillahi Rasulillahi. Ku sopp Sayyiduna Muhammad jugal taxaw ca kaw màggal Muhammad Rasulillahi Rasulillahi. Lii xaada lil muna wa qad kaana ani kulla su'in yusasisu safirtu wa bil alai inni muhaddisun bi kawni xadimal Mustafa wa yafas ملكت بربي مخجل الموج واليمين بمت الذي أنساس الفلك كالخم مرامي وجادي لربي توجهت بأمن وسكر وولي كان بالزل وادي كونه عبد ربي خديم من أخاطبه بالسهر والحب ساعس مساياك يا كلي لدى الكل قد جلت ولكن آجلت أني سيري والنس مقامات خير الخلق كسب سيدنا محمد مقامات خير الخلق مقامات خير الخلق مقامات كسب يا رسول الله مقامات مقامات خير الخلق مقامات خير الخلق عن خير ربي حي مخيابة فلتغران صورة النجم محمد المختار لا خلق مثله عليه سلام من له الأمر محمد المخروف ماء ومان وبالاسم مخصوص مسؤول عن الوزن مجيب مجاب مردا مالك الهداء مبيء ومبعوث إلى الحرب والهج مديء جلانا بجنة معلن هليء ومخصوم من الناس والهم مدينة علم مرتجا منة لنا جريء ومنج من سنوب ومن ظلم. مدينة علم مدينة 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 علم مرتجى منة لنا منة لنا جريء ومنج من سراب ومن ظلم على وني النبي كل فاسد وصرت به عبدا خديما بلا خم من الله رب العرش صلاته بتسليمي للمستوى المجرم. Yéen waa Kajoor kañ leen bu baax war ngeen a kañ ngir Moustapha wum na lambi Mbàkke ji waawalaay ndaw jaxatul mag tiitatul réew mépp a bég ngir muslukat yi musal nga leen yaa fi sa baay Cheikh Modou Moustapha Cheikh Modou Moustapha Cheikh Modou Moustapha ku sopp Cheikh Modou Moustapha jugal taxaw ci ko magal borom Daaru Xuddoos Cheikh Modou Moustapha Cheikh Modou Moustapha bàyyi Serigne Mbacke Madina Cheikh Modou Moustapha Mbacke baayu Serigne Cheikh Gaynde Fatma yaa nuy teral.
Yaa nu yërëm di nu may dërëm, yaa ñu jëfal, yaa nuy jëfal, yow yaay jenn waay. Itaane te moo ko daane. Waajana, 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 waajana am na gan gu mag te mag. Cheikh Modou sa baay bun sañoon mu yàgg. Way ajana am na gan gu mag te mag. Serigne Modou Amar sa baay bun sañoon mu yàgg. Way ajana am na gan gu mag te mag. Ku sopp sëñ Modou bàyyi Serigne Cheikh Amar. Ajana maa ngi ñaan ku jóg taxaw ca kaw bu déwénee yàlla nga del siwaat. Ku jóg taxaw màgg Serigne Modou Amar bu déwénee yàlla nga del siwaat. Ajana way ajana, way ajana, ajana am na gan gu sama sëriñ man Sëriñ Mbakke Madina, barke Borom Tuuba.